Moo tax naar bi waxoon ne ko achamsun badat bi leyli taali oha sha'dun wa ma kaana sha'nu shamsi bi leyli an ta'tu. Mu ne dañoo bëgg a jommeem jant gu feeñ ci guddi. Baaxoowuñ kat ñu doon gis jant muy feeñ ci guddi. Jant gi mooy lan? Jant gi mooy maqaama góor Yàlla yi. Musula feeñ ci guddi, maanaam guddi mooy nit ku ñuul. Jant gi ci gën a kawe mooy maqaama nubuwatu. Ñëpp yonantu yi ay nit yu weex lañu woon. Bi gën a kawe mooy yonantu Yàlla Muhammad. Wilaayatul yëpp dañ ko paqueté ci Cheikh Tidiane, weex la. Kon ñaar ñëpp dañuy tegtali bëccëg. Ñu ne jommi nañ, jant gi feeñ na guddi. Te baaxoo ñoon di gis jant guddi. Guddi googu mooy der wu ñuul wi, maqaama bi mooy jant gi feeñ na ci saalum saalum bi.
Man lam yaqif bi bahrina laa yafhamu isharatina. Képp koo xam ne naanoo ci sama géej, mënoo dégg samay posi nag samay jox. Gis nga, balaa nga Cheikh Abdul Qadir Jeylaan, ñaari melo yooyu ñoo ngi noonu, melo Yàlla la. Mu ne sëriñ bi il faut nga meloo Sattar Ghaffar, am ñaari melo yoo xam ne melo ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. An yakuna shafiqan rafiqan. An yakuna, da ngay nekk shafiqan, ku bëri yërmaande, rafiqan, ku yomb jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga, sëriñ warul ñagas. Alxuraan sax def na yonent bi: law kunta fazzan ghaliza al qalbi lan faddu min hawlik. Yow soo ñagasoon, gaa yëpp toj bàyyi la, maanaam romb la dem uti ku ñagasul. Ndax nit ñi fii, sëriñ nga mën na ñagas, waaye warul continuer, warul sax. Mën ngaa gis taalibe bi def naka sudul noonu, nga ñagas pour mu dellu ginnaaw, bañ a defati lu mel noonu. Loolu lay woykat bi di wax: fa qasa li yazdajiru wa man yaku rahiman fal yaqsu ahyanan ala man yarhamu. Fa qasa, mu ne waa ji wow na, xol bi wow na, waaye li yazdajiru, ngir gaa yi gëddu rek, am fuñ jëm, xam fuñ jëm, delluwaat ginnaaw, teguwaat ci yoon bi. Wa man yaku aziman ak wa man yaku rahiman, ku yërëm ka nga yar, fal yaqsu ahyaanan, na ngay wow xol yenn saa yi, ala man yarhamu, ca ka nga yërëm pour mu tegu ci yoon bi. Ndeke an yakuna shafiqan waaye rafiqan. E yonent bi saa sallam, soo gisee ci hadis yi, hadis yu bëri, da ngay xam ne kenn gën ko yërëm xeet bi. Déggal muy wax: lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli salaati. Su ma bëggul woon sonal sama xeet gi, danaa leen digal ñuy socc waxtu wu ñuy julli. Saa booy julli nga socc. Yonent bi nee ne su bëggul woon sonal xeet gi, konoon dana leen digal loolu. Te yonent yépp, ku jóg bés pencum Yàlla, sa mbir ngay njëkk a lijjanti: nafsi nafsi. Waaye bàyyi nee ne wa ummati yaqulu Rasulullah. Yonent bi su jógee moom, li muy njëkk a wax: wa ummati ummati, ana sama xeet gi, ana sama xeet gi. Maanaam yërmaane googu, cheikhul murabbi bi, sëriñ bi dafa war a jël ci yonent Yàlla Muhammad exemple, yërëm ña nga xam ne ñoom la yilif, bañ a ñagas seen côté. Boobaa am na jikko bu ma yor, kenn du njëriñu ci loxoom. Waaye ak ñaari melo ci Seydina Abubakar Siddiq yooyu nag ñoo gën a tax ma indi wax bi, mooy an yakuna saadiqan mutasaddiqan. Saadiqan mooy ku dëggu ci Yàlla, mutasaddiqan mooy kuy joxe ci Yàlla. Lii mooy daayiratul ula, ñi nga xam ne tey dañoo jël tey seeni addiya, seeni xidma, ñëw ne dañuy ziyaare seen sëriñ, te seen sëriñ googu yàgg na wër ku mel ni ñoom ci jamono. Yaa ngi may fàttali bayti keroog ba may woy, ma ne: su'aalil yawma an hibbin sadiqi wafiyin fi lmaqaali wa fi lfiaali, wa kuntu ka taalibin bayda al anuqi wa raamin fi dduna shibha almuhaali.